Pape Alé mii nag moo pare, nee na patriote yi nan respecté institution yi.
Pape Alé Niang daa respecté institution bañ koy respecté loo ay ba ñuy respecté loo ay institution.
Ah waaw, moom dafa mës a respecté institution, daa mës a respecté yoon, respecté justice.
Pape Alé Niang moom amul benn leçon de morale bu mu jox benn Sénégalais. For nag yaa xam nekk na ci ruqam, na toog ci ruqam. Bu bëggee nu fàttaliku ko, day delloo RTS, ñëw delloowaat ci terrain bi mu nekkoon.
Yii sa waay, bul laal foofu. Pape Alé moom fi mu toll nii la ngay wax ba mu génn kilimam bee. Sa waay, fee RTS jàmm fa ne de, jàmm fa ne. Ponk lu maam bureau nga yor yor sa kilim, loolu du ko def, du ko def.
Lii muy wax nii lépp moo ko fi njëkkee. Lu mu waxut Macky Sall wax ko Antoine Diome amut. Lu mu waxut Bassirou Gueye amut. Lu mu yëkkut Madiambal Diagne mii amut. Ku ne yàq na la fi lu ne, luñ ko yàq na jël.
Opposant bu mës a sonal Macky Sall la sax, opposant bu boo xam si musta may dara Macky Sall. Amee nag Pape daa jaayante ak pros de, jaayante na ak pros de, daan na sonn lool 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 ci combat bi. Daa jaayante ak pros, donc respect, respect rek, respect, waaw.
Moom ku ko respecté lay wër. Moom mii ku ko respecté dong lay wër kese.
Yow lan la la Pape def, ah?
Am maa moom benn problème, am maa moom benn jafe-jafe, waaye damaa bëgg koo xam ne noppi woon nga daaw, ren nga noppi.
Ah, Pape yàgg naa wax de. Pape day ay laayam fii patriote yëpp a ko doon xaar. Pape Alé Niang yàgg naa wax, yàgg naa attaqué régime Macky Sall. Dérive buñ fi def mu taxaw wax leen ko, te yàgg naa xeexle pros de. Pape, bul fàtte, jàpp nañ ko fi, jàppaat ko fi, jàppaat ko fi, jàpp, en tout cas jàpp nañ ko fi, jàppaat ko fi ba mu dem di grève de la faim, ba naan waa ji feebar na, ma ngay waa nekk su diggante dund ak dee. Pape yàgg naa xeexle pros de, donc.
Mënoon a dal ci li ngay jàll na pat ak moom nekk ci sa bopp ba Sénégalais yi xëy na ci ay jafe-jafe, nga naan ñu ay respecté institution. Respecté institution, ñan la ko war a wax? Waa APR. Est-ce que bin marché saaga Ousmane Sonko génn na bind loolu?
Non, saaga yi nga xam si moom opposition bi ñu ngi ko doon def moom, Pape Alé li tax bindu ci, xam naa da doon xaar procureur, procureur la doon xaar mu àddu ci.
Lu tax génnul bind ko? Bam faloo ba léegi, lu ñu fi def Ousmane Sonko mu génn bind ko? Dara. Waaye bu ñu sonal waaye sëñ.
Pape daa yaakaar ni Sonko am na cellule de communication am, am nañu gérer communication am, ñu ko war a waxal, ndax moom comme RTS la nekk, askan wi yëpp la war a waxal. Moo tax mu toog jàpp njàmburam. Xam naa ci texam bi mu bind rek la juume, waaye daal li tax waxul ci Sonko, bindul ci Sonko, daa jàpp ni Sonko am na ñu ko war a waxal, ñooñu ñoo gérer wax ji, wàllu wax ji ñoo ko gérer, moo tax waxu ci.
Waxuma xeexalu, ñun xeexaluñu Ousmane Sonko.
Yóbbu na ko kaso, yóbbati ko kaso.
Ñun xeexaluñu Ousmane Sonko.
Yéen xeexal ngeen ko.
Ah.
Yéen xeexal ngeen ko.
Dañoo xeexal Ousmane Sonko.
Ouais.
Waa léegi kon lan moo Waa léegi kan moo lan moo tax lam ñu daaru mii taxaw respecté institution yi tax ñu jël ko dugal ci kaso bi?
Dafa légitime comme yéen ni ngeen légitime. Moom bokkul.
Ndax dañoo noo xaar kan?
Pape Alé Niang bokkul Pastef de.
Waaye bokkul Pastef.
Yorul carte membre Pastef.
Waaye yow ñàkk a yor carte membre Pastef teewut a bokk Pastef.
Pastef day Pape fa la bokk de. Ah, fa la bokkoon, waaw. Ah, wax dafa doy waar. Pape Pastef la bokkoon, ndax am na xeex yoo xam si foo ko xeex fa nga bokk. Xanaa mu bàyyi te yëguñu ko.
Pastef ay jëfa fay boole nit du carte. Bu doon loolu Pastef, bu doon ku yotu carte bokkoo Pastef, Pastef du egsi ci pouvoir bi. Ñi ko wateel xaaj bi amuñu carte Pastef. Ñooñee mënoo leen cee génne ndax li Ousmane Sonko wax lañ wax du dëgg.
Ah, xawma tey, waaye démb de moom ñépp bëggoon a bokk APR de, astafurlaay, ñépp bëggoon a bokk Pastef.
Ñàkk a bokk ci tarixa teewut a nekkub jullit. Lii mooy dëgg. Ah, Pastef la bokk. Pape Alé Niang mi boo ko jàkkaarloo moom ci roq ak roq caméra toog ko, boo ko waxee mu doon la are.
Ah, sa waay, are men are du diis.
Lu mu am Pastef la. Nit mënu laa defar ba nga ba ñëpp soxla la, fekk la nga yàqu ba kenn soxlaatu la, mu defar la ba ñëpp soxla la, nga ne bokkuma ci ñoom. Ci mu la bokk. Dañoo bëgg mbindam mii muy partagé ka wax mu tee ko.
Léegi nag xam nga lan la, Pape Alé Niang Ballo borom RTS, patriote yi dañ nee nan sa poste moo leen arrangé tul, dañoo bëgg nga téye say poste. Salaam sama gars yi, donc bu leen fàtte ngeen abonné wu ci suñu chaîne bi nga xam si mooy Teranga 221. Donc bu ko defee Bépp information boo xam ne ñu ngi koy dugal du leen rëcc, du ngeen tardé dara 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 ci information boo xam si ñu ngi koy dugal fii ci chaîne bi.